Baxda auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Subhanaka la ilma lana ila ma alamtana innaka antal halimul hakim. Wala fahma lana ila ma fahamtana innaka antal jawaadul karim. Kon ginnaaw bu ñu sante suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu sénégalais yépp, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala andi jàmm ci réew mi, andi xewal ci réew mi. Sama kaddu tey nag maa ngi koy jëmale ci tuuru Abdoulaye Sylla, nekk mbokk bu baax, nekk koo xamante ne économie moo ko ñor, liggéey moo ko ñor, réew mi moo ko ñor, muy def liggéey bu yaatu ci côté réew mi. Loolu nag ci tuuru imam Ibrahima Khalilou Ndong ma jógoon pour xamal waa Sénégal, xamal waa réew mi yépp ñu jóg pour jàppale ko. Waaw, parce que liggéey bu mu def rafet na, liggéey bu mu def set na, parce que mu ngi liggéey ci côté C50, loo xamante ne moo jëmal wàllu économie. Mu ngi ci taxaw di jàppale ay mbokk, jàppale ay doomu Sénégal, te loolu yépp mënoon na ko ñàkk fekk. Kon nag képp koo xamante ne mu ngi taxaw réew mi, waa Sénégal ñu dañ ci war a teg bët di ko jàppale bu baax a baax. Man daal maa ngi woo sénégalais yépp ñu jóg jàppale Abdoulaye Sylla ci liggéey boo xamante ne rafet na lool, liggéey boo xamante ne set na lool, mu ngi koy def ci réew mi ak yeneen réew. Li ma mën a wax daal, Abdoulaye Sylla, impact bu mu def ci jeune Sénégal yi jéggi na dayoo, parce que le chômage bu fi nekk mu ngi xaw a wàññeeku bu baax a baax. Ñaata jeune la jël ci entreprise yi di leen fay? Ñaata entreprise la andi fii ñu ci réew mi? Loo xamante ne lépp mu ngi bëgg a jàppale, boo waxuma président Macky Sall, mais réew mi lay jàppale. Moom amu ci benn intérêt, moom lépp lu muy def investir ci réew mi pour jàppale réew mi, pour taux de chômage ak yeneen yeneen kii daal wàññeeku ci réew mi. Moom daal impact bu muy def ci réew mi am na solo lool lool lool. Man daal maa ngi ñaax sénégalais yépp vraiment ñu jàppale Abdoulaye Sylla. Li ma ñaan gouvernement bi, nañu teg bët ci Abdoulaye Sylla li muy def, parce que liggéeyam bi set na. Comme koo xamante ne mu ngi jël di investir, di jàppale réew mi, jàppale ay jeunes, jàppale ay xale yoo xamante ne ñu nekkoon ci ay jafe-jafe, mu leen jàppale ci boo situation boobu xaw a am tuuti kii. Loolu mo li ma bëgg a wax daal, war nañu góorgóorlu bu baax ci kii nii Abdoulaye Sylla, jàppale leen bu baax a baax, may leen, jox leen ouverture bu yaatu, parce que li muy def nii ñu ko def ci réew mi bariwul, gisuma ko. Waaw, parce que moo xool, boo xoolee club bu gën a am doole ci réew mi ak ginnaaw réew mi moo ko yore. Donc maa ngi ñaax ñëpp daal, Sénégalais yëpp ak gouvernement bi, ñu jàppale ko, jox ko vraiment pouvoir bu mag, yaatal ko ci liggéey bu mu def incha allah, parce que dafa nekk koo xamante ne njëriñu réew mi la. Maa ngi ko bëgg a jeexale ci séeréer, di ñu di ne simna o fog seereer fop, o fog Sénégal fop, xeɗa Sénégal we ndefna Sénégal fop a inu a ndamta Abdoulaye Sylla, parce que o ɓiy saate fe yo, o ɓiy nga bugna saate fe yo, oxey jala no saate fe, a damta xa teɓanonga xe saate fe no ko yaal oxe subhanahu wa taala a bugna. Kon en tant que no ñuxur imam, maxey geenwa leya Sénégal fop da ndamta a Abdoulaye Sylla, parce que oxey damta xa teɓanong xa mayu no entreprise ke ten, oxey sentuwe ten dara daal, oxey dimle a saate fe to roog a tax. Kon maxey xeɗa o fogole fop, o fog Sénégal fop a ndamta Abdoulaye Sylla to roog a tax. I o ɓiyo nga andna o ɓiyo nan ne ten a jeg'anga Sénégal, Sénégal a avancer. Oxey fi'a des pas de géant exceptionnel no calelum. Kon maxey ñaaxa o fogole fop, o fog Sénégal, o fog bitim réew, fo mu kiina waag na ref, fata ɗeeta ngid, a tega ngid no calel mosu ke Abdoulaye Sylla a jala ngir saate fe a jofa paam, de ndamta Abdoulaye Sylla teen. I maxey simna fop. Asalaamaaleykum jami'an wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.